Ci wàllum actualité boobee, Modou Diaw aussi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñu dem ci beneen actualité, Daouda, cette fois-ci au niveau de l'Assemblée nationale lay doon, ak docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne démb ca ngoon gont na fa doon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di député yi. Waaye honorable Cheikh Bara Ndiaye moom, comme ni ñu ko xamee it, lu temps bi gàtt gàtt, jot naa daal di wax ak nga xam ne rek moo di jëwriñ gi. Jot na ko daal di fàttali également taxawaay bi nga xam ne sax amoon na ko ba nu mu bëggee mu doone woon li nga xam ne moo di ministre. Mu jàpp ne na ko ko wax, mu xam ko wala mu ñàkk ko xam, député yi dañu ko daal di mere. Beneen bit mooy ne nañ ki nga xam ne moo fal président, fal fa député yi, kooku moom képp koo xam ne bëggoo ko, jàppal ne kenn du la bëgg. Daaw da sa jàngat justement ci kaddu yi nga xam ne moom l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko bu baax. Léegi sax moom la ñu gën a gis mu xaw a radical, di génn ci télé yi, di am nu muy défendre. D'abord sa réaction wala réaction bi nga xam ne démb am na ko face ak le ministre en question di docteur Abdourahmane Diouf.
Li waa Barça naan on a mission, Cheikh Bara ci mission la ne. Da koy matale.
Oui.
Parce que nag foog nga xam mbir mi fan la tàmbale ak fan la war a dem. Oui, Abdourahmane Diouf lan la? Ministre. Lu tax mu nekk ministre? Dafa bokk ci coalition Diomaye. Coalition Diomaye ci lan la tàmbalee? Parti bi di Pastef. Kan moo choisir Diomaye mu nekk candidat? Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko la. Beneen mooy la moo tax ñu ñëw pouvoir, jàppal ne plus de 80 personnes ñàkk na seen bakkan. La moo tax aussi ñu ñëw pouvoir, parce que dañoo diggoon les Sénégalais que bu ñu ñëwee que justice dina def liggéeyam si ñiy luubal alalu réew mi, waaye si ñi nga xam ne aussi ñoo rey doomi réew mi. Lan la waat aussi mooy da cee bokk ne mooy loo xam ne dañ koo tënk mu nekk ci projet bi. Abdourahmane Diouf, pas yi nga xam ne moom la jël, lan la ci jublu? Mooy gën a xëccee Diomaye ci projet bi ka andi ko ci li nga xam ne dëgg-dëgg mooy li nga xam ne moom lañ doon xeex. Boo déggee Abdourahmane Diouf, li muy wax mooy justice des vainqueurs. Justice des vainqueurs amul leen moo am que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Da ngay dégg président bi naan la réconcilier, da ngay dégg Abdourahmane Diouf naan la réew mi jàmm la soxla. Boo déggee kàddu yi nga xam ne Abdourahmane Diouf moom lay wax, moo di que ñi sàcc alal réew mi, bu yet bi dal seen kaw. Lan ngay dégg Abdourahmane Diouf lay wax? Mooy ñi nga xam ne tey ñoo rey doomu réew mi, na yoon bi bañ a dal seen kaw. Parce que boo wax déggee mu naan justice des vainqueurs, justice des vainqueurs amul, que justice def li nga xam ne moo liggéeyam moom la am. Beneen bi, posture ak taxawaayu Abdourahmane Diouf, boo ko ñi ñu bëri ñi comprendre xam nañ ne dafa taxaw ci coalition Diomaye. Coalition Diomaye nag bi nga xam ne moom la ñuy teg leen la mooy jëlee Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li nga xam ne moom lañ ko tabbee woon si projet bi, mais yóbbu ko fi nga xam ne dëgg-dëgg mooy si li nga xam ne moo di système bi fi nekkoon, te loolu la Sénégalais di bañ. Beneen bi, ban taxawaay la Abdourahmane Diouf am? Mooy faire face ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Boo ko déggee day diir mbagg Ousmane Sonko si politique, bu ne la damaa taxañi bu jiwoon ma taxañi, yow li nga andi mbopp la te kee andi mat, yow la nga taxañoon jeex na bu yàgg, benn jëppët la bu tàkkee jeex na. Tey kooku boo koy diir mbagg, ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye tey bu toogee ki nga xam ne moo di Abdourahmane Diouf, da koy jàkkaarloo moom, wax ak moom. Benn jàppal ne même le 28 waxtaan la boo xam ne dox na ci diggante député yi. Bu nekkoon loolu, ñoom ñoo njëkk a wax ak Abdourahmane Diouf. Mais nag dafa am benn stratégie boo xam ne moom la ñu teg, mooy kan moo war a wax ak Abdourahmane Diouf ci politique. Ki war a wax ak Abdourahmane Diouf warul nekk kenn koo xam ne dafa am benn dayoo bi ci politique. Parce que tey Abdourahmane, li tax muy def yii yëpp lenn la, mooy jël place Ousmane Sonko. Abdourahmane Diouf, li tax muy def li yëpp lenn la ci jublu, mooy nekk ki nga xam ne mooy faire face ci politique ak Ousmane. Te yàgg naa la wax, Ousmane du nit ki moo koy wutal adversaire, du yow yaay samp sa ndënd, Ousmane mooy xool ñan ñooy ay adversaire am. Léegi ñu ci bëri bu ñëwee dañ koy ignorer. Ignorer bi ñu ko ignorer nekkul ne bëgguñu koo wax ak moom, mais li ñu bëggul mooy créer ab adversaire. Mais léegi nag, face ak lii di xew, foog nga jël benn personne boo xam ne mooy faire mën a fees wax ak moom.
Oui, faire face.
Ñaar nit ñoo wax ak Abdourahmane Diouf depuis le début, te ñaar ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo gën a porter combat bi sur le terrain. Kan la? Mooy Cheikh Thioro Mbacké ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara. Ñoom ñaar ñëpp ay doomi daara lañ. Cheikh Thioro ngay gis sur le terrain, Cheikh Thioro ngay gis ci télé. Cheikh Bara moo nekk sur le terrain, moo nekkaat ci télé. Le 28, kenn moo yëkkati woon kàddoom wax Cheikh Thioro mooy bëggati nañ ëllëg boo leen ñu fal la nit mu xam lan mooy lii ci projet bi. Hier aussi, député yëpp bi ñu ñëwee wax nañ li ñuy wax, kan la ñu andiwaat li nga xam ne moo di doomi daara. Ñooñu ñooy fas yéene wax ak ñoom, parce que benn ñoo ëpp fasaaxa, ñaar mbir la boo xam ne mbirum communication la.
Parce que Abdourahmane Diouf lépp moo ngi ko misé si li nga xam ne moo di communication pour jéem a xaajale. Léegi nag, comme communication la doon def pour jéem a xaajale, pour que nit yi xam ay justice des vainqueurs fi am. Léegi boo leen di répondre Abdourahmane Diouf, doo leen andi pour si mbirum adversaire si côté politique, communication la. Foog ngeen wane ne waa ji moom mooy kan. Ni ngeen ko defee ak Jomaay ba ñëpp xam ne dëgg-dëgg Jomaay nekkatul Sonko, noonu la Cheikh Bara di continuer. Dafa am combat boo xam ne Cheikh Bara moo ko yor, te foog nga comprendre si politique. Ousmane du si jëflanteeg Aminata, du si jëflante Abdourahmane Diouf, du si jëflante ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lenn lay mën junj, parce que ñoom ñëpp du leen considérer comme ay adversaires. Maintenant, li Ousmane mën a junj, dafa am kenn koo xam ne bu ñëwee moom mooy faire face ak ñoom. Ki fas yéene faire face ak ñoom dafay mel ni ku mel ni Cheikh Bara. Benn am na fasaaxa, beneen bi mooy sénégalais yi dañ koy déglu, beneen bi moom mooy porter combat ban mooy war a génnee vrai visage ñooñu. Moo tax ñëpp mën nañ ñëw tënku bañ a wax. Beneen bi day doon kenn koo xam ne amul dëgg-dëgg si foo mën a ndaxte ne dans l'avenir day nekk si ay calcul politique. Xaw ma lan, mais choisir nañ. Boo déggee ne ñëpp la mere, ñëpp ñooy jël seen wax dajale jox ko Cheikh Bara. Bu kenn ku nekk ñëwee wax si Abdourahmane, ñu may ko dayoo politique boo xam ne amu ko.
Oui, dem député dañ ko xaw a esquiver.
Non.
Dañ doon xaw a
Non, esquiver non. Am na lu ñu ko njëkk a def. Mooy ñoom ñëpp ñu ci bëri dañoo inscrire ne dañuy wax.
86 orateurs.
Oui, 86 orateurs mooy ngeen teg ko foofu mu toog durée bu gudd. Beneen bi mooy heureusement ba moom am na xalaat ne plus de 400 questions mënuma koo tontu.
Ko tontu, way, temps bi doo ko.
L'objectif mooy nan lañ koy doon dañuy faire face ak moom. Am na xeex boo xam ne du nekk xeex boo xam ne directement lay doon. Majorité bi buñ ko defee da ngeen koy may benn dayoo bi. Si politique ba tey ni ma la ko waxee ne am na ñoo xam ne Ousmane ak ñenn ñi mu àndal du ñu jëflanteeg moom jamono gi directement. Da ngay bàyyi Cheikh Bara wala keneen ak keneen, ñooñu ñooy nekk ak li nga xam ne ñoo fas yéene jëflanteeg moom. Mais nag li ko Cheikh Bara wax, est-ce que réellement dëgg la wala du dëgg? Dëgg gu leer nañ la. Oui, tey lu Abdourahmane Diouf mën a am, lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a am, bu weesoo suñu borom, weesu Sénégalais, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye fi mu toog foofu, li mu wax mooy bu fa toogee, bu weesoo suñu borom, weesu Sénégalais, Ousmane Sonko la. C'est-à-dire ki nga xam ne tey mooy ki nga xam ne moo tax ñoom ñu nekk ay député. Moo tax moo foog nga fàttali ko ko. Politique foogoon ku mel ni Cheikh Abdourahmane nga wàccee waat ko, da nga war a rabaisser. Nan nga ko koy defee? C'est facile. Nga ne ko yow ki nga yaakaar ne mënal nga ko dara, kii njiitum réew mi si boppam ak yow mii, loo leen mënti am kenn la, mooy Ousmane. Politiquement, Cheikh Bara éliminé na ki nga xam ne moo di Abdourahmane. Benn da cee bokkoon njëkk, da nga koy andi assemblée teg ko ne ko 130 députés maa fi ëpp majorité. Beneen wax ko ne ñii man la ñu àndal. Ci politique foog nga wax ne Abdourahmane, Ousmane du sama morom. Ousmane du sa morom nag ay acte la. Foog nga fàttali ko fan la Ousmane jóge, fan la Ousmane yegsi. Ousmane li mu mën mooy jëflanteeg moom, andi ko assemblée teg ko, nekk à l'unanimité, majeure partie bi ñëpp ne Ousmane gongo. Ousmane danaan foofu Abdourahmane ku mën na def. Léegi li ko Ousmane war a wax. Ne ko du ma sa morom, du ma sa màppandoo, ki nga yaakaar si politique sax man maa ko mën si politique. Loolu Cheikh Bara moo ñëw wax la ko. Maanaam foog nga delloo ko place am. Delloo place bi nag da nga jël ku mel ni Cheikh Bara. Ku mel ni Cheikh Bara fan? Parce que yow yaakaar nga ne xam-xam bi nga am, yaakaar nga ne diplôme yi nga am, yaakaar nga ne dayoo gi nga am yëpp si politique, nga aj say mbagg. Tey jàppal ne benn doomu daara moo lay ñëw wàccee waat. Je ne sais pas xam naa.
Non, maa ngi comprendre waay.
Boo andi woon ñenn ñi, bu benn Maître Tall ñëwoon, bu benn Ayib ñëwee, danaan lii Ayib wax, Ayib mooy Ousmane, Maître Tall mooy Ousmane. Foofu da ngeen koy jox benn valeur bi. Te ñoom ñëpp di kujje fi ñu toll nii, lenn la ñuy wër mooy Ousmane tudd leen. Mooy lan la ñu bëgg? Mooy yenn ci ay bras droit wu Ousmane Sonko, Ousmane maanaam ñu tudd leen. Baa xam nga ne Pape Djibril loolu la ci jublu woon bi muy wax yambar, mooy cokkaas ko. Dafa bëggoon, c'est-à-dire dafa bëggoon mbir mi yëpp nekk ci moom.
Foog ñu jéem a Ousmane la ñu bëgg mu def leen adversaire, te Ousmane du leen def adversaire. Léegi nag Cheikh Bara, li mu ko wax dëgg la, réduire na ko, ne ko doo dara ci politique. Beneen bi, bu nekkoon ak yow, Diomaye du am dara. Beneen bi, wax ko ne yow mënoo yóbbu fenn Diomaye. Beneen bi, xamal ka lan moo waroon nekk rôle am.
Ok, fàttali na ko loolu lépp.
Fàttali ko nag. Beneen bi nag, xamal ko ne mooy yaa ngi fi, ñoo ngi fi. Bis boo laalee Ousmane Sonko wala jëmale lu nekk ci moom, ñu dal sa kaw. Ji nga bu ñu utiliser wul woon politique ne ignorer leen ko, bàyyi leen rek Cheikh Bara doxal. Jàppal ne ñoom ñëpp ci kawam la ñuy dal.
Te Cheikh Bara bokkuloon sax ci liste orateur yi njëkk yi ah.
Mais Cheikh Bara mooy nekk effet ni mu paree ci Diomaye, ni mu paree ci Abdourahmane. Na Aminata waajal. Képp koo xam ne da ngaa dajaloo fas yéene faire face ak Ousmane di politique pour jéem ko éliminer, jàppal ne ki ngay njëkkay faire face Cheikh Bara la. Bataille de communication la, combat par procuration la. Combat bi nag lenn la, mooy jàppal ne Cheikh Bara du waxantu, day téye. Te ku mu pare si yow nga xam ne pare na. Te ñaar nag la jublagum ñi mu jaaragul. Bu jaar na si président bi Sénégal génn, bu jaar na démb si Abdourahmane, pareegu ca.
Pareegu ca.
Oui, dafay ñëwaat. Ñeneen ñii di teg yi acte, Cheikh Bara day ñëw ak ñoom. En tout cas nañ ko moytu.
Tontu docteur Abdourahmane Diouf nag nee nañu taaf xol yi, liggéeyal pour réew mi.
Abdourahmane.
Oui.
Dafay
Depuis bi mu commencé ba léegi aussi yaa ngi koy wax, ah, il n'a pas trop communiqué dans cette affaire. Ginnaaw bi mu béyee ko woon xaw ma COP 21 ñëw, dugal ab vidéo bu yàgg boobaa léegi waxul ci, dindiwul ci. Buñ koy cokkaas sax moom du ci wax.
Mais Ousmane, ni muy politique ak yow.
Oui.
Bu la attaqué du tudd sa tur, mais boo ko tontoo waaye di ba tey Abdourahmane moom it.
Oui.
Dafa toog si ay tànkam. Képp ku Ousmane attaqué nga tontu ko waaye di nga si politique. Tahirou Sarr député, Ousmane Sonko da ko yàqal.
Oui.
Mënoon na am lu ëpp benn député.
Bëri kay.
Bi ko Ousmane tontoo, bi mu tontu lu mu tontu, xol la tontoo, dem bay saaga. Moom noonu lay politique ak yow. Léegi Abdourahmane dafa jàng moom it si erreuru ñi Ousmane Sonko njëkk a jëflanteel.
Législative yi passé.
Am na ci ñu bëri ñoo xam ne Ousmane pour mu éliminer leen c'est facile, da lay attaqué. Léegi nag comme xam ne ne waa ji attaqué na ko indirectement. Comme Cheikh Bara dal na si kaw, moo tax dès le début lan la jële ji woon, benn vidéo la jële ji teg ko. Dañ maa yar yar bu nangam ak nangam. Pourtant dem Cheikh Bara tontu na ko, nee na ko sa baay imaam la, waaye foofu it foogoon nga wax ko nga am maanaam foofu it doo ci mën a dugg dëgg-dëgg, mais am waajur bu baax am lépp taxul après yow ñu ne la ndax baax nga. C'est juste que pour wax la ne Abdourahmane ba tey dafa am lu muy moytu, mooy wax. Wax feeñ la, wax feeñ. Ousmane teg na ne mbirum sa gestion baaxul, sénégalais yi am na ñu lay xoolee. Kii di Aminata Touré, kii di Abdourahmane Diouf, ku ci wax feeñ. Ousmane buy waxee ak yow li mu wax ba pare, mieux vaut que nga noppi. Boo noppee am na bët bu ñu lay xoolee ba pare, boo waxee da ngay gën a waye di ci politique. Dañoo nekk ci diggante dund ak dee ci politique ci ñetti ñëpp. Aminata Touré bu waxee feeñ, Abdourahmane Diouf bu waxee feeñ, Bassirou Diomaye bu waxee feeñ. Maintenant ñoom ñetti ñëpp duñu wax, ay acte la ñuy teg. Te fii di jeexal coo lii mooy ku ne foog mu wax jëmale sa morom. Wax ji nag moo ngi tàmbali bu Diomaye jëlee li nga xam ne moo di décret bi.
Ci la guerre.
Abdourahmane ku ko xam-xam day tontu. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ñu tàppe xol yi. Loolu ay argument la yoo xam ne mooy dafa bañ a génnee vrai visage am. Te fi ko Ousmane Sonko laale mooy bis bu Abdourahmane waxee rek, xoolal nga xeeb ko. Xam nga boo doon incarné ay valeur, Ousmane ñëw ne la yow kat am nga foo nekkoon, am nga loo fa def. Wax jooju dalay metti, booy wax doo too waxee te xel xol ngay wax. Te ñépp ñoo xam ne Ousmane mës na leen attaqué, xam nga moom yàllaa ko may leen.
Bi mu bëggee parek société civile bi, dafa wuti ay mots. Bi mu bëggee parek yenn opposants yi, dafa wuti ay mots. Mais terme yu ndaw yooyu nga xam ne Ousmane Sonko moom lay, Ousmane mooy wër terme bi ba mu jekk ko rek dóor la ko. Moo boobu mu lay dóor, booy tontu di waye di moo tax nga gis ko ba waa ji tey nekk ci noppam. Mais bis bii di Abdourahmane Diouf di mës a wax ci mbirum Ousmane Sonko bii, di wax ci li nga xam ne moom lañ ko doon wax ci gestion ci enseignement supérieur, wax ci politique, ci pas yi mu teg, bu ci Abdourahmane di wax tey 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 nga xeeb ko, parce que mbir bi metti na, mais dafay góorgóorlu di contrôler bopp. Léegi dañoo bëgg mu génnee li nekk ci moom. Pour génnee li nekk ci moom, benn Cheikh Bara da cay baax loolu. Mooy ci réponse am bi mu njëkk a joxe ci éducation, foofu la ko Cheikh Bara laalee. Heureusement ba pas bi Cheikh Bara teg réussir na ko teg, mais ba kañ?
Oui, ba kañ mooy la grande question.
Ba kañ?
Oui.
Parce que bu yàggee mooy ciy dund nag ay difficulté. Xam nga mënoo di jot ay bal rek, di encaisser, di encaisser, di encaisser rek, di noppi. Bis dina ñëw mbir bi fees, bis buy génn nag di exploser, buy génn di way di, parce que waa ji dafa am lu muy incarné. Maanaam day incarné leadership bi nekk ci Ousmane Sonko, day incarné ne am na xam-xam, day incarné ne génnee na ci école yu baax yi, dafay incarné mooy li ñuy wër ci Ousmane Sonko yëpp moo ngi ci moom. Moo tax mu jàpp ne moom la Ousmane mën na ko. Léegi nag Ousmane ci politique bi muy bëgg, foog mu wan ne waa ji li muy incarné yëpp nekkul ci moom. Te pour nga wane waa ji li muy incarné yëpp nekkul ci moom, mooy boo bëggee xam kan mooy nit, mooy moment bi muy meree wala moment bi nga xam ne poussé nga ko. Moment boobu nag lañ toll. Noppi na, noppi na ba kañ? Mais jàppal ni bis buy wax ngay rus. Bu waxee rek da nga naan kon du Abdourahmane mii laa gisoon. Léegi nag gars yi seen fa ñu jaar ba Ousmane éliminé leen, moom foofu lay bañ a jaar, moo tax muy noppi. Léegi nag espérons que peut-être bis dina ñëw wax, mais jamono gii buy wax di toj kaas, te bu tojee kaas mooy c'est fini. Sénégalais am na nuñ ko tàmbalee xool. Mu ngi si diggante yow la nga doon incarné ak li nekk si yow wute na. Ñoo ngi lay xoole ñaari bët ne la sa gestion fee li Yàlla xam doy na. Ñoo ngi naan la yaa ngi jéem a tas diggante ñaar ñi, ñoo ngi attaqué jëm si yow. Mais nag fi ñu toll nii, foog ñu wax ko, foog waa ji ne leen noppi leen, bu leen wax, parce que bu waxee da nga naan Non, bu waxee da nga naan est-ce que njiit bi nekkul ci ginnaawam?
Bëri génn way.
Te ñetti ñooñu kenn bëggu see génne wane ne nii la ca mel. Ku nekk combat pour procuration lay def. Léegi nag objectif Ousmane Sonko mooy na Diomaye wax, na Aminata Touré wax, na Abdourahmane wax. Ku ci wax ku nekk na nga xeeb ko. Te pour mu éliminer leen, foog ñu wax. Moo tax fi ñu toll ni jàppal ne parti Pastef wala Cheikh Bara da leen di pousser, pareegul ci ñoom. Tey jeudi tey am na. Man day génneer kay beneen bu bees tàkk kay, day ñëw dóor politiquement. Mbirum discours la ñu toll ak communication. Si communication bi Cheikh Bara ngay jël et dafay xool fan lay dóor. Tey dafay ñëwaat gën a dóor. Foog li nekk ci gars yi génn. Loolu nag xam na nan la koy defee, day téye moom la bett nga ñëw nga gis waa ji teg rapport, mu nga dégg mu ne la rapport bi nangam ak nangam. Xam nga ba tey dañuy junj rapport, rapport, rapport. Moo tax na Aminata Touré.